Yes, waaw, yes, waaw, yes, comme géeju yes. Ah waaw, yes, 5 4 3 2 1 0. Yee, ñu ngi siyaar bu wér a wér encore une fois, di wax ni ñi nga xam ne ñooy suivre Mbedd Média TV de New Generation TV, télé de la nouvelle génération, comme ni ñu ko waxee, télé boo xam ne mu ko dippee, boo koy seetaan big doo am diabète, cancer ba ci tension. Day yokk sa intention, kenn wax attention booy boo amul askom ñu jox la tuuti mu di ration.
Yemaan, waaw, comme ni nga ko waxee noonu la, dañu nekk ci li nga xamante ni mooy Saint-Louis Stand Up, di benn mini festival bu Góor Ndar Squad initié. Ren moo doon première édition bi. Yàlla def nag première édition bi waroon durer 4 jours. 4 jours yi mooy mercredi ba samedi le 12 tey.
Lu ñu ciy wax rek du gudd. Mais coronavirus fépp la yëngal. Mais dafa am système bu ñu ciy doxalee tamit. Gars yi mën ci dis seen bopp, mais nañu bàyyi jaamu Yàlla yi, jaamu lu ñuy jaamu. Ñoom dañuy am lu ñuy am. Ñun ci art bi la ñu basé aussi, moom la ñu gëm tamit, moom la ñuy dox. Moom la ñuy am. Sama troisième projet maa ko def ci 2019 bi, mi yeew ni ma.
Mi yow mi.
Mi yeew ni ma. Nammel quoi.
Namel.
Nammel.
Mais yéen rappeur da ngeen bëgg ay namel, ay mbëggeel, ay cofeel, te rappeur ku ko xool danaa non booy dañu dirty, dañu xuut, dañu kii ak ñoo big ah. Mbëggeel boobu lu ko waral?
Waaw, mais mbëggeel mooy base lépp ah. Voilà, donc mbëggeel mooy base lépp. Hip hop bi ñuy def, mbëggeel a tax ñu koy def.
Félix Antoine Diome. Antoine Diome, defe naa boobu la, Félix Antoine Diome. Aly Ngouille Ndiaye, début bi mu nekk ministre de l'Intérieur, da doon doxal Macky Sall yu bëri, lu mu wax mu appliqué. Ñu dem ba jimi jamono mu peese boppam, bañ na sax ba ñu ngi wax naan way dañ ko jiñ ay coup d'état ay autre, moo tax Macky rajee ko bokkatul ci gouvernement bu bees bi ñu indi la. Félix li jëlee Aly Ngouille bàyyi wu la fa de. Ñu ngi seetaan Mbedd Média TV, nga may leen maanaam benn acapella bu saf sap wow koŋ, gaay xam sa flow.
Nga ni ma système ñu réer ñi dafa dive, mani la sun si jóge dina gën a nice. Ngëm-ngëm mooy ñu tedda ci moom, aduna duñu xaar ak lu mu tar-tar, dañuy door waar. Nañu takku liggéey, toog weesu nañ ko waay, ñun dañoo free.
Mbedmi TV, Mbedmi Naseto, Mbedmi TV, Mbedmi Naseto. Takk leen masque yi, bilay baax na ci yéen. Mbedmi TV yee coronavirus baaxe, coronavirus. Mbedmi TV,